أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وأمة أجمعين. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu fas yéene wéyal fi ñu toll woon ci téere bi. Wa baxasa Haaruna Rashidu ila imaami Malikin. Haaruna Rashid dafa yónnee woon ci imam Malik li yaatiyahu bil Muwatta i, ngir mu dikkal ko ci téere bi mu tuddee Muwatta, li yasmaxahu minhu, ngir mu déggee ko ci moom. Fa baxasa ilayhi al imaamu Malik. Imaam Malik tam daal di yónnee ci buur bi ne ko anna al ilma yuzaaru, xam-xam dañ koy ziyaar si, wala yazuuru, waaye moom du dem di ziyaar yi. Wala takun yaa amiral muminina, bul nekk yow buurub jullit ñi, awala man yadaxul ilma, aji njëkk di seppi xam-xam, fa yadaxaka allahu, ba Yàlla di la seppi. Haruna Rashid moo nekkoon amirul muminin ci ay jamonoom, maanaam ki jiite mboolem jullit yépp. Dafa yónnee woon nag ci imam Malik ngir imam Malik andil ko téereem bi mu taalif, tuddee ko Muwatta, ngir mu mën koo déggee ci moom, maanaam ñëw jàngal ko ko daal. Imam Malik ne ko xam-xam du dem di ziyaar kenn, waaye dañuy ñëw ziyaar ko. Tegal ko ci ne ko bul nekk aji njëkk seppi xam-xam, maanaam ay njëkk doy dal xam-xam fa Yàlla teg xam-xam nga xam te ne leer la. Bul nekk yow buuru jullit ñi di ko njëkk a wàcce, ndax loolu boo ko defee Yàlla dina la doyadal, Yàlla dina la seppi. Sëñ Tuubaa daal di wax ne wa baxasa sultaanu Buxaara ila Buxaari, daan ne buuru Buxaara dafa yónnee woon ci Buxaari li yaatiyahu bi saxiixi fil xadiisi, ngir mu andil ko saxiixam bi nekk ci bi jëm ci wàllu xadis. Am na téere bu ñu tuddee saxiixul Buxaari, bu siiw la, lu bari sax bu ñuy def xadis dañ koy lim lu bare bari. Buuru Buxaara bi ne dafa waxoon al Buxaari ne ko mu indil ko xadis boobu, maanaam téere boobu nga xam ne da cee daj ay xadis, li yasmaxahu minhu, ngir mu déggee ko ci moom. Fa baxasa ilayhi al Buxaara, Buxaara tam daal di jaar fa Malik jaaroon rek, daal di yónnee moom ci buur bi ne ko, moom daa xàppati sax ne ko anni la azillul ilma, man duma toroxal xam-xam, wala aati abwaaba salaatini, duma dem itam ci buntu buuru àdduna. Fa in kaanat laka xaajatun ila shay'in minhu, bu fekkee da nga am aajo jummanti doon ci sama téere bi, fal yaxdur nii fi masjidi, nag ma dikkal ci sama jàkk, aw fi daari, wala ci sama kër. Kon buuru Buxaara dafa yónnee ci al Buxaari ngir mu indil ko saxiix bi mu taalif jëm ci ay xadis, ñu koy tuddee saxiixu Buxaari, ngir Buxaari jàngal ko mu dégg. Buxaari ne ko man duma toroxal xam-xam te duma dem tam ci buntu buurub àdduna. Bu fekkee am nga dara loo yittewoo ci sama téere bi, ñëwal ci sama jàkk wala nga ñëw ci sama kër. Kon ñoom waxtu wane rek lii day wane fañ tegoon xam-xam ak lim leen jaraloon, donte buurub àdduna moo ko yittewoo sax, nangu ñoo jaay mukk xam-xam yi nga xam te ne leer la di wax yonente bi waa waxi Yàlla, di ko jëndee daray àdduna. Waxiila waxees na ne li suuri neel Sufyaan as-Suuri waxat ataaxu kitaabun min hindi xiyaalihi, dikkalu nañ ko ab bataaxal boo xam ne mu ngi jóge ci ak njabootam. Yashkuunal faaqata, ñuy jàmbat ak ñàkk. Daan ne ko law mararta bina ila sultaani, boo àndoon ak ñun rek jàll ci buur bi, maanaam jaar ci watu buur bi wala dem ci buur bi. Fa xaala mu wax ne wallahi maa ngi giñ ci Yàlla ne laa asalu dunya man yamlikuha, àdduna duma ko ñaan sax ki ko moom muy Yàlla. Fa kayfa man laa yamlikuha, naka laa koy ñaane ko ko moomul.
Sufyaan Assuuri ak njabootam dañoo ñëwoon ci moom di ko jàmbat ak ñàkk, ne ko ah, booy àndoon ak ñun rek ba dem ci buur bi, kon xëy na suñu mbir dana baax de. Sufyaan Assuuri ne leen àdduna moomu day duma ko ñaan sax Yàlla mi ko moom, Yàlla mi nga xam te ne moo ko bind moom ko, duma ko ñaan. Kon naka laa koy ñaanee koo xam ne moom moomu ko, maanaam buur boo xam ne dañ ko nitu àdduna koo xam ne dañ koo bind rek la mooy Yàlla ko jox, naka laa koy ñaanee? Sëñ Tuubaa indi ko fi ngir ñu mën cee jàpp, mën cee jaar. Waaye moom rek daal duy exemple moom Sëñ Tuubaa ci ni mu dundee ak dëddu àdduna. Dundam gi yëpp dund gu ñagas la. Xéewal léegi daanaka suñu classe gi ñoo ko fekk, waaye moom dund gu ñagas la mas a dund. Yadi li muhnin karimin, sama loxo bii li muhnin ñel na aji woomal ji, karimin aji tedd ji, naafixin aji jariñe ji, samadin ki ñu jubli ci aadu. Laa li diraaratin taati min tulaytini, maanaam déet, maanaam alal wala dara loo xam ne day jóge ci ay buuri àdduna, xam te ne loxoom Yàlla rek la koy tàllal. Kon incha allah ngeen topp ñu di ñaan sama Borom defal ñu tawfiix ju yaatu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.